Parce que problème pension yi, ñu bari ñu koy wax ci wàllu pension yi te xamuñu sax pension yi ni ñu tëroo naka la. Nee nañu ni aussi pension yi dañoo xaw a néew. Ñu naan wàllu IPRES natt la, noonu laa ko mën a tuddee. Tontine. Waaw, koo xamante ne ni tey liggéey nga 10 at, 20 at, 30 at, ñu lay nattal, kooku mun nga ko war a mun a méngale, war a mun nga ko war a mun a yemale pension ak koo xamante ne ni 2 at dong la mos a liggéey. Xel xalaatul loolu sax. Wante bu lu neex nit di ko ko wax ci biir noppam, te fekkente ni la ngay wax yow mi koy wax yow wóor na la Yàlla naka la ngay wax taxawul fenn te wéeruwul fenn, dañ ne ni loolu dafa doon loo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngay jiite mbooloo war nga ko war a mun a moytu, parce que ni à la limite sax dañ naan ni naka loolu àq la, parce que yaa ngay yóbbaale nit ci loo xamante ni daf koo xamul. Nee nañu ni dañoo bëgg ñu def pension boo xamante ni pension wu boo xamante dañ ko war a mën a fayee ca biir retraite ba ca gën a néew na war a doon 60 000 francs. Léegi mooy la ma wax sànq rek, IPRES dafa am mode de fonctionnement, dafa am ay paramètres am. Yenn yi soo koy wax sax dama yaakaar ni nit yow sa jëm bopp laa mun nañu war a mën a wax ne sax yenn xolu kañaan la, parce que mooy li may tuddee ci biir papier bi fii la politique de la terre brûlée, maanaam na lépp ñëw ci sumay loxo ba pare ma ne ko ni Fatick ba li ñëw ëllëg je m'en fous, c'est pas mon problème. Noonu laa ko mën a gàttale ci wax. Ah, pension yi nag dañoo am différents types de pension. Différents types de pension yooyu moom mooy yi nga xamante ni dañ ko énumérer nii, te loolu moom dina xaw a difficile pour que mu war ko war a mën a wax ci wolof. Mais defe naa ni président dina ci war a dellu si, wala kii ñoom président Wade dinañ leen wax les différents types de pension mooy que l'on a énuméré. Alors wax nañu ci ñu war a mën a yokk pension yi comme ni ñu ko waxee léegi. Ah, yokk pension yi de defe naa ne ni ku waxal Yàlla, ku waxal Yàlla laa wax de, waxuma nag ku waxal keneen. War ngaa war a mun a xam ne ni de 2012 jusqu'en 2018, en 2012 ku daan fayeeku pension 50 000 francs, ci waxtu wi nga xamante ni dañoo toog fii di ko waxtaanee, yaa ngay fayeeku 100 000 francs. Ku daan fayeeku 100 000 francs ca époque de 2012, tey jii fi ñu toog fii di wax, yaa ngay fayeeku lu toll ni 150 000 francs ak la ca teg. Kon je crois que ni pension yi ñu ngi koy war a mën a augmenter, mais dañ koy def de manière graduelle, parce que war nañoo war a mën a seet li nga xam ne moom mooy pension wu retraité ba ñu war ko war a mën a améliorer. Wante it fa ñuy tànqee foofu tamit war nañ ko war a mën a bàyyi xel, parce que su fekkente ni teen ba dafa dem ba dee, je crois que ni bu boobaa ndox dina ñàkk. Ñu tudd encore ci surtout ci wàllu pension minimale. Pension minimale bi comme ni ma ko waxee nii, ku nekk xam na amoon na fi ay jëmmi jamono yoo xamante da ngeen daan dégg ñu naan pension 7500, ñi naan pension 10 000 francs, ñi naan pension 15 000 francs. Tey fi ñu toll fii tembe, képp koo xamante ni da nga nekk sous le régime simplement sous le régime de la pension minimale, yaa ngay fayeeku lu toll ni 35 000 francs. Te pourtant de IPRES n'était pas obligé de pouvoir le faire, parce que ni amul fenn foo xamante dañ ko ko bindal ci biir texte. Mais yërëm pensionnaires yi, yërëm allocataires yi, moom moo tax le conseil d'administration sous l'impulsion de son président Mamadou Racine Sy ñu ne am na une tranche d'allocataires yoo xamante ni véritablement naka qui sont vraiment en dessous du seuil de la pauvreté, naka la ñuy war a mën a organiser pour war a mën a seet naka la ñuy war a mën a amee as tuut soo xamante dinañ ko war a mën a joxe muy doon sous forme de pension minimale.
Loolu la ñu def te sa pension minimale bi, c'est opérationnel depuis janvier 2018. Amul benn allocataire tey boo xam ne yaa ngay fayeeku ci biir IPRES boo xamante tu es sous ce régime te fekkente ni li ñu lay fay ak kii matewul kii 98 % du SMIC, mooy maanaam les 35 000 et autres. Kon donc su lëkk xaw ma naka la ko wala fi di wax, xaw ma ñu ne su lëg lëg lekkee alaw, xaw ma war na ko gërëmee coy. Defe naa ni loolu la. Prise en charge médicale yii, ñu bari ñu ngay topp di awti awti naan bon, IPRES amul, xaw ma CMS bi doxul, amul médicament, ñii dañu dem hôpital kii ñu renvoyé leen, et cetera, et cetera. Dañu defee woon ca pension minimale bi, loolu la ñu wax ni dañu ne ca biir IPRES amul benn texte boo xamante dafa obligé tey IPRES mu war a mën a jël en charge ses pensionnés, c'est pas sur le plan médical. Amul, ça n'existe pas. Ku ko wax it yaa ngay wax loolu la neex, wala nañ ma indil texte boo xamante ni moom moo ne ni lii c'est une obligation de l'IPRES. Y en a pas, ça n'existe pas.
Dafa am loo xamee ne 2017 la am bi ñuy implanté li ñuy wax pension minimale, te président de la République annoncé ko. Dafa waroon am mesure d'accompagnement à raison, je le dis haut et fort, à raison de 5 milliards par an. Affaire ba commencé tardé. Ci mbaaxi conseil d'administration, sous l'impulsion de monsieur Mamadou Racine Sy, bi ñu toogee waxtaan, ñu ne nañu engager les fonds de l'institution pour honorer la parole donnée. Ci loolu la ñu demee ba commencé fay pension minimale yi, mais taxul ñu bàyyi. Man mu ñàkk fayda mi bokk naa ci ñi nga xamee ne def nañ bataaxal boo xam ne xaw na yëngal mbir mi. Léegi nag, en tenant compte ci responsabilité yi Yàlla gaa teg ci loosi Mamadou Racine Sy ak jàmm ji mu am ak président de la République ak mbokk gi nga xam ne dox na digganteem ak ministre de l'Économie et des Finances, dox na ko ba loolu daanaka jeex na. Waaye nag procédure état moo diis, doo fëgg bunt rek ubbi sa coffre-fort rek léegi na dem. Loi des finances boobu ma Daouda Diallo ci boppam moo ko annoncé, du yàgg dinañ ko def. Su boobaa IPRES dina récupérer li nga xam ne moom la jot a investir. Te ku xam ña fa ne ak nañu yàkkamtee, benn ci membre yaa ngi nii suma wet, li may wax xam na ko. Loolu man xam naa ne ci augmentation des pensions ci la jëm. Mais bor bi nga xamee ne moo jur pension minimale bi ba ñu exécuté ko à compter du 1er janvier 2018, bor boobu ñu ngi koy topp, te am naa yaakaar ne du yàgg mbir mi dina féete boor. C'est un engagement du groupe de veille. Ak lan